العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه ولا في ذاته ولا في صفاته. وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى انتشر الإسلام في جميع أنحاء العالم وحتى آتاه اليقين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante sunu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne kenn la, amul nawle ci nguuram gi, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yépp, di leen nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, te ñaan Yàlla mi dara tëwul, yal na nu Yàlla boole nangul suñuy jaamu. Yàlla mi jéggalaa ko nit, ñu ngi koy ñaan, yal na nu jéggal suñuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, tey dénkaane bi nga xam ne moom la ñu bëgg dénk suñu bopp, dénk leen ko, ñu ngi jëm ci tawhidullah, muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Umpalew ñu ne suñ diine ji nga xam ne mooy al islam, mooy diine joo xam ne diine ju sax la, bi ko Yàlla subhanahu wa taala defaree ba mu defaru, mu jox sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu andil ñu ko ba bés penc nag. Diine la joo xam ne du soppeeku mukk, waaye diine la joo xam ne ay ponk la àndaale, waaye ay doxalin it la indaale. Moom diine lislaam, ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee juróomi ponk yi, dafa am boo xam ne moo ci gën a kawe, te moom mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo wutal ndend, bañ koo wutal nawle. Loolu mooy valider yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne santaane Borom bi la subhanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam àddune: buniyal islaami ala xamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salaa wa itaai zaka wa sawmi ramadan wa hajjil bayt. Sang bu tedd bi ne seen diine ji nga xam ne mooy lislaam, juróomi keno la am. Keno bu ci jëkk nag mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, te jaamu gi di ñu jural njariñ, ñàkk koo jaamu di ñu indil ay jafe-jafe fii ak fële, ku dul buur bi nga xam ne mooy Allah subhanahu wa taala. Waaye seede it ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn, yónni ko te bàyyiwu ko. Gis nga ponk boobu, mbokk yi, moo jiitu ci ponk lislaam yi balaa julli di am wala koor, asaka ak aj Màkka. Moo tax boo seetee sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mission bi ko Yàlla jox, doxal na ko 23 at. 23 at yooyu, mu mel ni boo ko xaajee, wala sax mun ngaa wax ne 13 at yu njëkk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul julli, ndax boobu julli wàccul, jàngalewul koor, jàngalewul asaka, jàngalewul aj Màkka. Lan la doon jàngale? Mooy tawhidullah, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax diine lislaam, mbokk yi, mën ngaa wax ne ñetti mbir yi ñoo war a ànd, mooy al aqida, muy pas-pas, ak ibada, ak jaamu, wal muamala, ak jëflante.
Bu pas-pas bi baaxee, jaamu Yàlla yi day tegu ci yoon, day jub, day baax. Ku jaamu Yàlla mu baax, sa jëflanteeg nit ñi day rafet. Waaye ku sa pas-pas baaxut, loo jaamu Yàlla da koy gàntu. Te ku Yàlla gàntu say jaamu, boo jëflanteeg nit ñi ñu ne cam. Kon Islaam, mbokk yi, léppam tawxiid la, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax li gën a màgg ci santaane Yàlla yi mooy ñu wéetal ko. Yàlla santaane na ay santaane yu baree bari, waaye la ci gën a màgg ci santaaneem yi mooy wéetal leen ma, bu leen ma wutal ndend, bu leen ma wutal nawle. Gis nga mbokk yi, ñun ñëpp d'accord nañ ne Yàllaay Yàlla. Dinay génn ci suñuy làmmiñ, waaye ndax xam nañ ko? Ndax buñ ko xamee it, ndax jëfe nañ ko? Baat bi nga xamee ne képp koo xam ne yaa ngi dund, moo xam jullit nga wala doo jullit, baat boobu moom boo ko waxul it yaa ngi koy dégg. Mooy lan? Mooy laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah kaddu la boo xam ne bu xasee ba jib, mooy da ngay dàq lépp daal di teg Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam lu dul Yàlla rek neen la, comme ni ñu koy waxee. Xam nga baatu tawxiid, nit dina ko génnee ci làmmiñam te amu ko, amul tawxiid. Baatu laa ilaha illallah, mbokk yi, da ngeen di dégg ñëpp di ko wax, ñëpp dañ koy wax, ñu baree bari dañ koy wax. Ba ci woykat yi dañuy nekk sur scène sax, ndamba mbandkat yeeg fecckat yeeg lépp baat bi dañ koy tudd. Naankatu sàngara bi sax day wax laa ilaha illallah. Waaye kaddu googu bu jibee, nga xamee ne ni mu ko waxee, ndax xamee na ko noonu, wala bu ko xamee ndax jëfe na ko? Bari na ñuy wax laa ilaha illallah, xamuñu lan mooy laa ilaha illallah. Bari na ñoo xam ne xam nañ laa ilaha illallah, waaye jëfewuñu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, mbokk yi, mooy lépp loo xam ne rek am na, Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko amal, moo ñu fi indi, moo ñuy wërsëgal, moo ñu dundal, moo ñuy rey, moo ñuy dekkal, mooy ki nga xam ne moom la ñuy am yéene dajeek moom bés penc. Ñun ñëpp bu ñu dëppoo ci loolu, mooy am nañu tawhiid. Te mu digal ñu ne li ma leen indee fii ci àddina bi fii, loolu rek laa leen di doyee, doyewuma leen leneen. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Suñ Borom bi subhanahu wa taala ne binduma jinne ak doomu aadama lu dul ngir ñu jaamu ma, nañ ma jaamu. Boo demee ci yenn kutubu tafasir yi, illa li yaabuduni, dañ ne illa an yuwahiduni, ngir ñu wéetal ma, nañ ma wéetal man kenn. Mbokk yi, subhanahu wa taala daf ñoo bëggal yiw, ndax lim ñu mënal kenn mënaluñu ko. Cëram wala xaq bi nga xam ne moom la Yàlla am suñu diggante ak moom, xaq bi nga xam ne moo ci nekk mooy ñu jaamu ko, wéetal ko moom kenn, moom rekk, bañ ko bokkaaleeg lenn. Ndax bu ñu defee safaan ba, lépp loo xam ne jaamu nañ ko, Allah subhanahu wa taala du ko accepté, da koy rejeté, du ko nangu, da koy gàntu. Kon baatu laa ilaha illallah, buñ ko waxee ci suñu làmmiñ, nañ fekk tamit ñu xam ko, te xam ko sax dafa nekk farata. Allah subhanahu wa taala mi ñuy wax ci Alquran ne faalam annahu laa ilaha illa Allah. Mooy ndekete laa ilaha illallah lu ñu war a xam la, waaye ginnaaw xam gi tamit dañ ko war a jëfee. Yàlla subhanahu wa taala wax ñu ne yéen doomu aadama yi, jaamu leen seen Borom bi nga xam ne moo leen bind, bind ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Ñun ay nit lañu, mais am na ay nit ñu jiitu woon, aw xeet jiitu woon nañu. Ñun ñoo ngi fii, dañ fiy jógee, yeneen ñeneen ñëw, ila axir. Yàlla subhanahu wa taala ne jaamu leen ma, yéen nit ñi, na ngeen ma jaamu, man mi nga xam ne maa leen bind, bind ñi leen jiitu woon. Bu ngeen fi jógee, damay bind ñeneen, na ngeen ma jaamu. Yàlla subhanahu wa taala, boo demee ci Suratul Baqara, mu ñaareelu saaru Alquran bi, boo demee ci aaya bi nga xam ne mooy aaya 22, 22e verset bi, Yàlla subhanahu wa taala ne: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen nit ñi, Jaamu leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind, te mooy Yàlla, moom mi nga xam ne moo bind ñu leen jiitu woon. Ndax lu tax ngeen war koo jaamu? Mu ne: alladi jaala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min alsamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Yàlla mi nga xam ne moom ngeen war a wéetal, jaamu ko moom kenn, bu leen ko bokkaale kenn mbaa lenn, mooy ki nga xam ne moo leen defal suuf si. Xoolal Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi, ni mu lalee suuf si. Loolu ban kan moo ko mën? Kan moo ko mën? Kenn mënu ko. Mu ne wassamaa binaan, asamaan si tiim leen ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala tabaxe mu tiim ñu, nga xam ne gis Yàlla ci ay jëfam wala boog ay mbindaafoonam, nit mën na cee xamee Yàlla. Téenal rek xool asamaan si, bi xayri amadin, amul dara lu ko téye, am na ku ko fi def, koo koy Allah subhanahu wa taala. Lalal ñu suuf si ñu siy dox. Yàlla nee na man maa leen defal loolu, waaye moo wàccee ndox muy jóge ci asamaan si di wàcc di naatal gàncax gi, defal leen ay samaraat, maanaam ay meññeent ngeen di bay muy nangu. Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal leen loolu ngeen ciy dund. Mbokk yi, Yàlla mi nga xam ne moo leen defal loolu, wala boog moo ñu defal loolu, moom Yàlla subhanahu wa taala nee na loolu ma def noonu wërsëg la ñeel leen yéen jaam yi. Mu ne kon nag fala tajaalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Ginnaaw bi ngeen xamee ne man Yàlla maa leen defal lii, ngalawaay bu leen ma wutal ndend, bu leen ma wutal nawle, ndax bu ngeen ko defee damay màbb seeni jëf, lu ngeen jaamu duma ko nangu. Mbokk yi, bàkkaar yu bari Yàlla subhanahu wa taala dafay bañ ñu dugg ca. Bàkkaaru njaaloo Yàlla daf ñu koy tere, jël alalu jàmbur Yàlla daf ñu koy tere, wax la ca gannaaw dëgg daf ñu koy tere. Yàlla subhanahu wa taala di ñu tere li nga xam ne mooy jëw. Moom Yàlla subhanahu wa taala tere ñu naan sàngara, carte. Yàlla subhanahu wa taala tere ñu ñuy doyadal ay santaaneem, ay jaam yi nga xam ne moom la ñu jaam, moom la ñu sant, lu mel ni julleek koor ak natt asaka ak aj Màkka. Yàlla tere ñu ko. Yooyu yëpp ay bàkkaar la, ku ko def da ngay am bàkkaar bu rëy rëy. Waaye bàkkaar bi gën a rëy nag, yooyu yëpp, nit mën naa naan sàngara wala muy njaaloo wala mu jël alalu jàmbur wala mu wax lu dul dëgg. Bàkkaar ba degré bi na muy toll bokkul ak degré yi bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Bokkaale Yàlla moo gën a garaaw ci bokkaal ci bàkkaar yëpp. Lépp lu doomu aadama def ci ñaawteef ak bàkkaar, bàkkaaru bokkaale ak Yàlla moo ko gën a rëy. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala xamal ñu ne danaa jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bàkkaaru ku may bokkaale. Bu ko tuubulee balaa muy faatu, Yàlla nee na du ma ko jéggal. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Képp koo xam ne da ngaa bokkaaleeg Yàlla, Allah subhanahu wa taala nee na du ma la jéggal, du ma ko nangu. Moo tax bu ñu bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala. Amul benn yonent nag boo xam ne Yàlla yónni na ko lu dul ne la muy woo gaañ ñi jëme leen ca mooy jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale. La ko dalee ci yonent Yàlla Nuux ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu ñëw rek daf leen wax: ubudu rabbakum ma lakum min ilahin gayru. Jaamu leen seen borom, jaamu leen seen borom, ndax amu leen keneen beneen borom bu dul moom. Moom moo leen moom, moom moo santaane jaamu ji, kon dañ koo war a jaamu, bañ koo bokkaale kenn ba leen. Mbokk yi, bari na lu doomu aadama bi di def tuddee ko ak jaamu Yàlla, fekk ma ngay bokkaale. Bari na loo xam ne dafa mel ni dafa nekk ak ñun ni suñu takkandeer yi di àndeek ñun, mooy di waatee lu dul Yàlla wala di waat ci ku dul Yàlla, muy benn, wala ngay rendi dara, tuur deret, moo xam ginaar la, moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam, moo xam, moo xam, te Yàlla taxul, ay tuur a tax, ay sarax yu ñu la santaat, nangam nangam ak yooyu yëpp bokkaale borom bi la. Yàlla bëggul yooyu de. Boo ko defee, xoolal Loo julleeti, Yàlla subhanahu wa taala da koy gàntu. Ndax julli ji yow da ngaa bëgg Yàlla subhanahu wa taala nangul la ko, te nee na bëgguma nangam. Boo ko defee day màbbu jëf yi. Wa laqad uhiya ilayk wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Yàlla dafa wax ak Sayyiduna Muhammad ne ko ni ma la yónnee, dama laa yónni, yónni ñi nga xam ne ñoo la jiitu woon, wax yu naa leen, wax yu yonent yi nga xam ne ñoo la jiitu woon. Maa ngi lay xamal yow Muhammad, la in ashrakta, bés ba ma bokkaalee, la yaxbatanna amaluka, dinaa màbb say jëf, sa jëf yëpp laay màbb. Xoolal ku toll ni Sayyiduna Muhammad, Yàlla subhanahu wa taala adressé ko loolu, ne ko bul ma bokkaale, ndax boo ko defee damay màbb say jëf. Ana ñun nag? Yooyu ay yu sew sewaan la. Wala nga dem ci waa joo xam ne nee na mën naa gis, mën na xam kumpa, te Yàlla nag huwa alimul ghaybi wa shahada. Lay xew suba gannaaw suba, Yàlla rek ko xam de. Gars yi dañuy tàndale rek. Boo ñëwee ne nangam ak nangam ak nangam, ñu jox la, moo xam petaaw la ñu la jox, moo xam dañoo rëdd ci suuf si, moo xam ndox la, moo xam ila axir. Yooyu nga ciy dugg noonu, jàpp ne yow dafa bokk, mu mel ni loolu dafa bokk ci diine ji. Bo loolu bokk ci. Gaa yee ko ci dugal, waaye bokk ci. Moo tax dama wax ne yenn saa yi nit def loo xam ne shirku la, ñu ne waa jooju ni mu mënee sëriñtu. Déedéet, sëriñtu mooy lan? Mooy sëriñtu mooy ki gàddu téeréem dem ci sëriñ mu jàngal ko. Kooku mooy sëriñ. Waaye sëriñtu loolu, ab sëriñ du def loolu, du def loolu. Ndax day xam li nga xam ne moo nekk, bàkkaar yi nga xam ne ñoo nekk ci loolu. Bul dem ci seetkat, ndax dina la wax loo xam ne dina la jaxaseeg say mbokk, jaxase la ak say dëkk, jaxase la ak say soxna, jaxase la ak sa borom kër, jaxase la ak say doom, te xamut dara. Yàlla subhanahu wa taala moo xam lépp, moom moo ki nga xam ne moom moo dañ kumpa. Ñun ñëpp dañ koo am. Yàlla subhanahu wa taala nag dañ ci kumpa bi ba mu set wecc. Kon jullit ñi nañ bàyyi xel yu sew sewaan yooyu nga xam ne mën na indi gàllankoor bés penc. Nga ñëw ba bés penc, Yàlla subhanahu wa taala ne sa julli yi nga doon def, sa koor yi nga doon def, aj Màkka yu bari yi, nangam nangam, yooyu nga tuddee woon aw yiw yëpp, fekk bokkaale Yàllaa ngi ci suuf, Yàlla ne nanguwuma ci dara. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu, mbokk yi. Mbokk yi, wéetal Yàlla dara gënu koo neex. Gis nga, bu fekkente ne da ngaa bàyyee sa bopp Yàlla subhanahu wa taala, yow yaay gën a féex ki nga xam ne lu jóg rek mu jàpp ne am na lu ci laxasu. Su bopp mettee sax, ñu ne ko demal ci diw, mu defasal la, mu defal la nangam, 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 nangam. Bu génnee Alquran rek baaxatul, bu ko génnee rek baaxatul. Bu ko defee, wala ñu naan la nitu guddi yi la, nangam, nangam, indil la ay jafe-jafe yoo xam ne bu ko defee nag nga yaakaar ni loolu la, fekk du loolu. Amul benn jafe-jafe boo xam ne nit a ngi koy dund, wala benn mouvement bu doomu aadama bi di def te nga xam ne yaa ngi wuyoo ab jullit, lu dul ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ca ñaan yuñ ci war a def. Boo jàngee téere boobu ñuy wax Xisnul Muslim, dañ cee tënk tuuti rek ci Xisnul Muslim, nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu xasee ba wàcc lal suba ba jant di sow muy tëddaat, lépp mouvement yu muy def yëpp dafa ànd ak ay ñaan. Booy génn sa kër, booy dugg sa kër, booy dugg jàkk, booy dugg ci toilette, booy génn, yooyu yëpp Seydina Muhammad jàngale na ko. Waa léegi bu fekkente ne yooyu doyu la nag, nga ne il faut mu dem ci benn waay mu daal di def nii pettaaw yi, ne la yow mii yaa ngi ci yoonu tukki, yow mii lii dafa mel ni benn bataaxal buy ñëw ci yow, lii nangam nangam, wax la ay wax boo ko gëmee. Xoolal li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na: man ataa arrafan aw kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Yàlla nu Yàlla musal ci loolu, mbokk yi. Yonent bi nee na boo demee ci seetkat mu seetal la nga gëm ko, wala ab gisaanekat nga dem mu seetal la, mu gisaaneel la, wax la nga gëm, nee na kooku day ku ko def, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, weddi na li Yàlla wàccee ci man, maanaam weddi nga Alquran. Mbokk yi, nit ku weddi Alquran, est-ce que di nga bokkati ci biir daayiratul Islam? Déedéet, génn nga ci bu yàgg. Ku weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, génn nga ci diine ji. Te yonent bi nee na képp ku dem ci seetkat mu seetal la nga dëggal ko, nee na Génn nga ci biir daaira bi nga xam ne mooy daaira islam, weddi nga li Yàlla wàccee woon ci man. Am na beneen riwaaya bu wax ne boo ko defee 40 guddi, 40 jour yoo xam ne loo julli Yàlla du ko nangu, boo wooree ci diggante bi Yàlla du ko nangu, ila axir. Loo def ci jaamu Yàlla rek Yàlla du ko nangu, ndax dem nga nga dem ca seetkat ba mu seetal la. Li gaa yi di wax mystique, ay coow la rek. Waaye mbokk yi, ku bàyyee sa bopp Yàlla, wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Képp koo xam ne dangaa jël say mbir wékk ko ci Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne daf lay war a doy sëkk nag. Amal taqwa, maanaam wéetalal Yàlla subhanahu wa taala, ragal ko ragalu biir ak biti. Su ko defee lépp day daal di baax. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Buur Yàlla nee na képp koo xam ne ragal nga ma dëggi-dëggi ragal, boo wéetee ragal ma, boo wéetalikoo ragal ma, nee na man Yàlla maa lay wërsëgal wërsëg boo xam ne da lay bett, doo xam sax fu muy jógee. Wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Ñun ñëpp wërsëg lañ bëgg, alal ji ñun bëgg nañ ko de, na bari rek. Waaye Yàlla nee na ku ko bëgg ragal ma rek, biir ak biti, li ma la wërsëgal dina ñëw. Ndax taqwa bi mooy tax, wéetal Yàlla bi mooy tax, kennal Yàlla bi subhanahu wa taala mooy tax. Kon kennal ko, wéetal ko, kenn du ko adressé benn jaam ku dul Allah subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom dañ koy wéetal ci roy giñ koy roy, wéetal Yàlla ci jaamu giñ koy jaamu. Loolu moo ñuy musal, moo ñuy jural saadatu daarayni, maanaam texe àddina ak alaxira. Li ñu koy may, mbokk yi, mooy ñu wéetal borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla lim ñu mënal, loolu moom ku doful sax xam nga ko. Yàlla lim ñu mënal, mbokk yi, kenn mënaluñu ko. Àq boobu nga xam ne moo nekk suñu digganteeg moom nag, buñ ko jëlee jox ko mbindaafoon, tooñ nañu Yàlla. Loolu zulmun, inna shirka la zulmun azim. Gis nga tooñ bi gën a rëy, Yàlla nee na mooy ki may wutal ndend, ki may wutal nawle. Tooñ na tooñ boo xam ne tooñ dootu ko féete kaw. Tooñ Yàlla bi ci gën a rëy mooy nga wutal ko ak ndend. Mbokk yi, nañ xam ne tawhid mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala ci jaamu giñ koy jaamu, wéetal sayduna Muhammad ci roy gi. Moom tawhid buñ ko déggee mooy miftaaxul ibadat, mooy miftaaxul ibadat. Jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy jaamu, bu ci nekk ab néeg la boo xam ne dafa am bunt, ñu tëj bunt yëpp. Léegi clé bi nga xam ne mooy ubbi buntu jaamu Yàlla yi nag mooy am tawhid. Boo ñëwee ci néegu julli te fekk amoo tawhid, boo dugalee clé bi du tourner. Boo ko defee ci koor du tourner, nga def ko ci asaka du tourner, nga def ko ci aj Màkka du tourner. Lu tax? Ndax clé bi nga dugal amul ay dents. Bëñ yi nga xam ne ñoo nekk ci caabi bi, mbokk yi, mooy tawhidullah subhanahu wa taala. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax nañ ko ci bidaaya waxtaan wi, 13 at la nekk Makka di woo gaañi ci lan? Qulu laa ilaha illa Allah tuflihu. Loolu moo doon appel bi, wax leen laa ilaha illa Allah rek, loolu musal leen àddina ak alaxira. Bu ngeen buggee am alfalaax, maanaam texe, qulu laa ilaha illa Allah. Dee leen ko wax, wax ko ba pare xam ko, xam ko ba pare jëfe ko, jël lépp teg ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Waaye nañ xam ne at tawhid huwa al hadafu al awwal wal gharad al asasi li irsali al anbiya. Objectif bu njëkk bépp yonent bu ñëw rek moom la la Yàlla di jox. Boo demee daal, bu coow li bari, neel gaa yi nañ xam ne man maay Yàlla, ñu jaamu. Bu ñu xamee ne Yàlla Yàlla, julli yi day nekk loo xam ne spontanément lay ñëw, maanaam sunu yaram ci boppam mooy laaj julli, laaj koor, laaj asaka, laaj aj Makka. Lu tax? Parce que dafa mel ni tool boo xam ne rek ñu ñëw ji ci te kenn ruuju ko.
Il faut nga ruuj ko, mooy defar terrain bi ba mu baax. Mooy lan? Defar pas-pas bi, al aqidatu saxiha, wéral suñu pas-pas bu baax a baax. Bés bu nekk ñu jàng. Xoolal suratul Ixlaas, li ci Yàlla tënk noonu: qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf koo jox loolu ngir mu justifier ne Yàlla subhanahu wa taala moom rek, moom kenn, moom rek la ñu war a jaamu. Yàlla jurul, kenn juru ko, ñëpp ko soxlaal te soxlaalul kenn dara. Yàlla amul nawle ci nguuram gi. Loolu mooy suratul Ixlaas. Su ko defee, jàng boobu nga koy jàng, xam ko, day tax nga éviter mot wattandiku lu baree bari ci loo xam ne day màbb say jëf, mooy nga bokkaale ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Muaz ibnu Jabal kenn la ci sahabatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko yonent bi di yónni Yaman, daf ne ko: boo demee, coow li bu mu bari, wax leen ne rek laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Jàngal leen ko ba ñu mokkal ko. Buñ ko mokkalee, bu Yàlla diglee julli rek dinañ julli, buñ diglee koor dinañ woor, buñ diglee asaka ñu noonu, aj Màkka kazalika. Kon tawhid, mbokk yi, bu ñu yem ci wax ji rek, mais nañ ko xam. Buñ ko xamee, nañ ko jéem a jëfee. Suñ ko jëfee, dañuy am texe àddina ak àllaaxira. Yàlla na Yàlla may tawhid, mbokk yi. Yàlla na Yàlla def si ñun ñuy wéetal Borom bi subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu. Jaamu gi ñuy jaamu Yàlla, Yàlla na nu Yàlla wërsëgal ñu wéetal ko ci, bañ cee bokkaale kenn wala lenn. Waaye Yàlla na nu Yàlla dimbali ba nu wéetal Seyduna Muhammad ci roy gi ñu koy roy, ndax loolu moom moo ñuy musal fii ak fële. Loolu yomb na Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nu ko Yàlla defal. Innahu yasirun ala Allahi wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.